Ah, kay. Amiin. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum gars yi, ñëwati nañ seen émission bi ngeen taamul seen bopp bëgg ko, muy After Ndogu. Yaa yegg leen ma nuyoo bi waay.
Lan laa yeggale nuyoo?
Waaw, man After Ndogu rek laa jàpp ci nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen bëggi, di leen tiitaroo. Ñëw ngeen si Fass Ngom TV. Seen émission bi ngeen tàmmul seen bopp, After After Ndogu.
Ndogu. Loolu rek laa
di sant di gërëm sunu sponsor bi, borom boulangerie.
Pâtisserie.
Papeterie.
Mburu tëri.
Librairie.
Xëdd tëri.
Ndogu tëri.
Lekk tëri.
Ba Alaaji Njawar Jeey ma nga sa paal.
Waaw kay.
Te Alaaji Saar jiite ga. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.
Waaw.
Tey nag.
Question yu bëri laa la indil, nijaay.
Yee, sa question tey du ma ko laal, waaye ñu ngi dama lay dàq.
Dàq man.
Payang, tey danga may aal. Payang, dama am gan. Dama am ay gan yu mat gan. Payang.
Da nga dàq.
Payang, dama.
Nijaay, barki Alaaji Mbàkke, suba du ma ñëw.
Déedéet, bul wax loolu.
Bu ma dàqee tey, suba du ma ñëw.
Papa Dieng, demal.
Yow laa sañ, boo ma dàqee suba du ma ñëw. Sañ.
Nga ñëw nga bañ a ñëw si yam. Papa Dieng, dàq naa ko tey, ndax tey dama am ay gan yu mat gan. Gan yi ma am ñooy ñan? Waa Cité Ñax Génération. Ah, man de bu ma koy wax sën rek laay wax, Cité Ñax Génération ca dëkk ca raw gaar. Tey ñoom laa am, ñu am seen événement bu ngandee ngandee, ponkalum dafu malamal, événement boo xamante ni si moom na ñuy waaj si jouru korité gi ak korité ba sa suba sa. Du ma ci yaatal nag, ndax man mi xaw ma ci dara. Waa Cité Ñax Génération ñi ngi fi, ñoom laa invité tey, di wax gars yi ñëw leen. Duudu, bismillah, bismillah. Waaw, Duudu, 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 ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu, di la dalal si émission bi After Ndogu. Àddunaa ngi lay siwër, Fass Ngom TV moo xew si jamono.
Waaw, bon, ñoo ngi nuyu waa Fass Ngom TV. Di nuyu tamit waa Fass bu baax a baax, mais di nuyu tamit waa Raw nga xam ni fa nañu jóge. Mais ñu ngi nuyu tamit waa Cité Ñax Generation, parce que ñoom ñoo ñu yabal tey jii ñu ñëw fii ci émission After Ndogu. Tey jii ñu ñëw jàkkaarloo ak Pa Omar.
Waaw, jàkkaarloog ak Pa Omar. Waaw. Man ku ma bëgg rek may woowee Pa Omar. Ñi si des ñëpp dooki nan may woowe wala ma dooki. Lu la ci neex waxal. Waaw, wala nijaay Papa Dieng. Duudu, Cité Ñax Génération dafa mel ni fi mu toll nii lëmbee na dëkk bi. Manatuma taal sama WhatsApp ba dugg statut te duma fa gis gone googu te mu sëqal bopp bi ñu bind Cité Ñax Génération, xaw ma lan ak lan. Si lan nan xewle?
Waaw, mooy li ñu leen di wax rek, mooy Cité Ñax Generation dañu am événement bu mat événement. Événement bu mat événement, boo ko déggee, mooy que Baye Mor Mbaye la ñuy jëli jour Korité. Ku nekk xam nga goli goli Baye Mor.
Laa ilaa, goli goli, man xam nga ba ma koy njëkkee dégg dama ko jaawale woon kii mooy famam koti koti yalli yalli goli goli mali booy boobu moo mën way.
Macha Allah, moom la ñuy indi jour Korité incha Allah. Te affaire bi 48 heures la, loo ci xamul. Waaw, jour Korité bi mooy concert bi. Lendemain Korité bi am nañu match de gala final, marié contre célibataire. Ba ñu ci jógee am nañu tànnabeer, muy sabar bu mag boo xam ni waa tambour major bu Guytuur bi nekk raw, ñoom aada ñoo koy tëgg.
Maa leen xam, maa xam aada. Maa xam borom. La ilaha illallah.
Waaw, tamit programme boobu ñu ci woo tamit waa Paal, Fass, raw gi ñu dëkk, waa Saint-Louis, xam ni tamit Baye Mor fa la dëkk, tamit fa lay jóge.
Dëgg la.
Ñuy leen di wax ni leen nag seen doom, seen rak moo xewle, muy Baye Mor Mbaye.
Dëgg la.
Waaye seeni doom, seeni xarit, seeni rak ñoo xewle, muy waa Cité Ñax Generation.
Dëgg la, dëgg la. Duudu, gis nga man foofu ngay wax noonu, waa Cité Ñax Génération googu. Fa laay ñëw. Ablaye, na nga def? Ablaye, ñëwel ni sama wet. Ay, sama waajaa ngi di coppee Duudu. Ablaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa dooki, ñu ngi lay fay. Di la nuyu, di kontaan ci émission bi.
Dëgg la.
Vraiment, le fait que ngeen ñëw di invité yi pour ñu jàllale suñu programme, loolu lu rafet la.
Dëgg la.
Donc maa ngi lay
Dëgg la. Ablaye, dama am question bu ma laaj Duudu. Moom ni ma ko laaj, man xam naa sax mën na ko tontu, mais mu ni ma Ablaye ne xam naa li nga ne ikàdd moo tax te yow mii da nga ma nuru ki nga xam ni yéen yow lan nga si génération boobu, génération Cité Ñax gi.
Waaw, man maay président bi.
Waaye bettu ma. Man dama la xool, dama la xool xool, xam ni yow mi yaay président Cité Ñax Génération. Ablaye, Cité Ñax Génération, ndax mag mën na si bokk wala liir mën na si bokk wala noonu nu mu demee noonu?
Waaw, question boobu moom, boo ma ko posé, damay sawar tontu ci. Parce que Cité Ñax Génération.
Man bokk naa ci ñoo xamante ni ñoom ñoo ko sos.
Dëgg la.
Base bi fu mu jugee, niñ ko formé woon, yooyu yëpp. Bañ koy formé, man maa ngi toog. Donc boo ma posé lool, damay sawar pour tontu ko. Donc nag Cité Niakh Génération, boo ko déggee, suñu génération la bañ koy créé actuellement. Suñu génération la ak suñu ak ñoo xam ñooñu gën a tuuti. Ñun ñoo def benn groupement bu ndaw, tuddee ko Cité Niakh Génération. Waaw, en grosso modo daal, loolu mooy Cité Niakh Génération.
Yéen daal booy, ni ma la déggee daal, yéen yëngu-yëngu yeeg, maanaam affaire culture yeeg affaire développement yooyu daan am raw, ngeen dem ba gis ni yooyu kat waa raw yi dañ koy jël tekk si suuf, yooyu ngeen bëgg yëkkati waat ndànk-ndànk, maanaam raw gën a suqaliku waat, gën a développé waat, ñu gën a dégg turu raw ci yeneen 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 i réew.
Absolument.
Ah booy, wax ma waaw, nga naa ma absolument. Déet bu réeg, man làkk ma la français, bu ma neexoon ni la si je te t'entends de coup. Bàyyil noonu sax, bàyyil ba ma làkk français. Ablaye, yéen waa Cité Niakh Génération, maanaam événement bi, yéen événement bi lan ngeen si xaar, lan ngeen di xaar si li nga xam ne mooy événement bi?
Waaw, vraiment événement bi li ñu ciy xaar, wax dëgg Yàlla, bari na. Parce que li naan bés bu tuut moom borom lay tollool.
Dëgg la.
Te bés bi moom bés bu lëy la, mën naa ne wax.
Dëgg la.
Parce que daaw rek récemment def nañu benn événement, du ma wax sax rëy rëy na comme bii nii.
Dëgg la.
Mais vraiment Yàlla jàppale nañu ci bu baax a baax.
Fekke naa ko.
Waaw, dafa mel ni Waaw, Tabaski la amoon.
ca Tabaski ba la woon. Hey, maa fa ñëw.
Muy concert bu rëy a rëy.
Maa ko fekk.
Au passage di ci nuyu waa Teranga Family. Ñoom ñëwoon nañu def acte bu nice. Boobu léegi ay link yu rafet lañ ci am daal.
Dëgg la.
Ak waa King of the Mic de Gandiol.
Dëgg la.
Ak yeneen groupe yi nekk ci raw. Xam nga, pour bañ a guddal nag, bañ a cité groupe yëpp. Defoon nañu kii bu rëy. Tey nag ñu ñëw ni nit kat da nga war a rëy bët. Donc defoon nañ événement, ah, invité wuñu woon artiste nag, dañ jëloon ay artiste ku ne ñu invité la pour nga ñëw def sa prestation.
Dëgg la.
Mais bi moom dañ ko jël uniquement pour Baye Mor.
Baye Mor.
Mu ñëw gérer show bi.
Dëgg la.
Mu def lu rëy rëy. Te liñ ciy xaar nag rëy na trop trop trop. Comme sama confrère nu mu ko ci waxee rek. Ñoo ngi xaar ñëpp. Di xaar waa Fass, waa Gandon, waa Paal, waa Beyti, waa Yaman, ñëpp daal ci biir. Ñu ngi leen di invité ñu ñëw ci événement bi, ñu xam ne événement bi kat du lu tuuti, seen événement la.
Dëgg la.
Te bu réussir aussi, Cité Ñax la, n'empêche que Cité Ñax la, mais dañ naan raw.
Dëgg la.
Parce que Cité Ñax benn koñ bu nekk ci biir raw la. Donc bu réussir kat daal ni ah, xale yi raw yi. Xale yi raw ñoo fi def loo xam kenn mosu ko fi def.
Dëgg la.
Waaw, en grosso modo daal wàll loolu la.
Man moom ni ma gisee ngeen koy doxale nii, gëm naa ne di ngeen fi def lu kenn masul def. Man nag dafa am loo wax lu am importance. Duudu laay mii am na lu mu wax lu am importance, muy ticket yi. Amaguma ticket, sama gars yi amagun ticket, te maa ngi gis ticket yi ñu naan prévente, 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 te man ticket yi xaw ma ñaat lay jar, te man aussi damay bëgg si ticket yi. Waaw, ndax dama am ñeneen ñu ma war a jëndal, ñu ñëw foofu noonu. Ticket yi nan lay demee si côté ticket yi noonu?
Waaw, ticket yi kon ñu jox suñu jigéen.
Ah, da ngeen fi ànd ak booy yi nag, boo gis nga booy yi, booy yu dooj a ngi nii. Non, booy yu dooj, booy koor gi jaru ànd ak jigéen di ñëw fii. Buy xanaa waroo leen buy si na jox si ah. Ana ku jigéen ki, nu mu tudd?
Waaw, kooku mooy Rama Ndiaye.
Rama Ndiaye.
Waaw, moom côté boobu noonu mu gën ci leeral.
Waaw.
Am na ay bagages yu mu ci xam.
Ramatulaay, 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 ñëw, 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 kaay, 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 taxaw nii sama wet. Ma laay di laay day yaay dem nii. Rama ñëw nii. Ah, Rama ñëwal nii sama wet. Rama, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen di fay yéen ñëpp, di leen ziar.
Yow Rama, ni ma la gisee nii, dafa mel ni yaay téye xaalis bi.
Man mii?
Yow mii.
Kay téew ma xaalis.
Ah, ticket yi nan koy jëlee di ko teg sa loxo ngay jaay ay ticket yooyu noonu?
Xëy na dañ ma wóolu rek moo tax ñu dénk ma ko.
Ticket yi nan la demee? Ndax bëgg naa si ticket yi.
Ah, ticket yi moom yomb na, macha Allah. Pour l'instant moom prévente yi génn na, disponible na tamit. Ku bëgg am di ngay ñëw ci Ibu wala coordonné si Ablaye ak ku mën ci doon. Boo demee si moom di nga def ticket yi. Mais prévente pour xale instant bi, enfant maanaam 1500 lay jar, jours yi mi ngi jar 2000. Fekkee mag, prévente pour l'instant mi ngi jar 2000, jours yi mi ngi jar 3000. Pour yow moom 3000 rek la.
Eh waaye ndaw Samb, waaye yow lan moo la nuru mag si man?
Ah.
Ba nga bëgg ma def 3000.
Ah, dama la xool xam ne yow mii ku la xool nii.
Man may enfant rakku jeune.
Man may enfant rakku jeune.
Ah, xam naa loolu.
Prévente lay jënd 1500.
Waaw, da koy fexe teel a jënd, jëndal say morom comme ni nga ko defee woon daaw, ndax daaw, comme ni sama mbokk bi wax Duudu rek. Waa Teranga Family ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, parce que daaw gisoon nañ seen taxawaay ci suñu programme.
Dëgg.
Amoon na solo trop, mais ñu ci jaaraare daal di leen remercier.
Dëgg la. Jërëjëf. Yow ticket yi daal noonu la demee. Prévente bu dee enfant, enfant mooy xale. 1000 1500 mooy enfant. Morom Papa Dieng yi.
Maanaam 300 daal.
Morom Papa Dieng yi enfant 1500, 300.
Waaw.
Jour si ba 2000.
400.
400.
Waaw.
Bu dee mag, prévente 2000, jour si ba 600. Gars yi, daw leen ngeen jënd.
Defar nañ ko ba mu xewalee nag, oyof na trop.
Loolu kay yomb na.
L'instant.
Loolu yomb na. Gis naa fi concert boo xamante ni si concert ba kakay way, non seulement kakay way moom kakay way kenn du ko déglu, tey ña ko organisé kenn xamu leen si koñ bi, ñuy jaay ay prévente 10 000 francs, jour si 25 000. Waaw, te ñii nag dañ leen defaral lu yomb ta neex. Prévente bu dee xale la 1500, jour si 2000. Bu dee mag la, prévente 2000, jour si 3000. Léegi numéro téléphone yan ngay mën a woo? Comme xam nga man Fass laa ne, te bu ma wooree ba ngoon manuma ñëw raw di jënd si, ndax mën naa am numéro bu ma woo kar bu ko defee moom mu ni ma indil, mën naa la ko indil léegi, wala ma fay kaka Wave wala Orange Money wala yooyu noonu. Nan la demee noonu si côté ticket yi?
Bu ñu bëggee ci prévente yi, mën nañ ko jëndee ci 77.
77.
193.
193.
12.
12.
98.
98. 77 193 12 98. Waaw, ku fa woote di nga am prévente.
Tamit mën nañ ko jëndee tamit ci nu mu gën a gaawee. 77.
Waaw.
193.
193. 98 12. Waa affaire yi moom nu mu de man non ah.
Am nañ ci sax yeneen yeneen yeneen.
Ak yeneen numéro yoo xam ne buñ ko wooyee mën nañ leen jot.
Mën a jot.
Ah, léegi nag Duudu, dafa mel ne gars yi signalé nañ ñu temps bi. Dañ lay wax rek looy mujj wax, maanaam dernier mot daal.
Waaw, dernier mot moom tamit damay nuyu samay grand ñi nga xam ne ñoom ñooy waa jeune marié de cité ñi nekk Cité Niakh, ku ci mel ni Baba Ndiaye, ku ci mel ni Papa Soñaan Siaka ak ñoom Magui Bokar Yaay, Moustapha Sarr ak suñuy grand yi nekk ci koñ bi yëpp yëpp, ku lim da ngay juum. Mais tamit ñoo ngi gërëm ñi nga xam ne tey jii bi événement bi egsee fii, ñooñu ñoo ci jàpp, ku ci mel ni monsieur Alpha Mamadou Diop, maire de la commune de Gandon, ak monsieur Ndiaye Diop ñi nga xam ne moom mooy premier adjoint maire. Ñuy gërëm tamit ki nga xam ne tey jii mën naa ni moom mooy fierté raw, waaye rawatina moom mooy fierté Cité Niakh bi ñu dëkk, muy tonton Soñaan. Moom it tamit adjoint maire bu commune bu Gandon la. Ñu koy gërëm di ko sant, moom dañ koy bàyyi ak Yàlla, amuñu lenn lu tamit di gërëm tamit Mame Waly, mouvement MAD bi nekk à Saint-Louis. Mame Waly tamit jàpp na ci événement bi. Mais tamit ñoo ngi am gërëm ak sant ki nga xam ne mooy suñu papa, suñu grand, di suñu lépp, grand Assane Mbaye, di xam ne mi ngi dëkk foofu ci Cité Niakh, moom mooy président association Cité Niakh. Bi ñu demee ci moom tamit di ko wax vraiment mu rafetlu ko lool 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 lool, mooy suñu parrain d'honneur. Tamit ñu leen di wax suñu match bi dañ ciy sargal suñu papa jooju di tonton Soñaan jour match bi incha allah. Mais tamit di ci gërëm sant di leen wax rek suñu parrain du jour ci jour match bi muy monsieur Magamou Dieye. Ñu koy gërëm di ko sant. Di woo nag comme ni mu leen ko waxee woon, Fall, Fass, Gandon, raw bi ñu dëkk, Saint-Louis, bàyyiwuñu fenn. Bu ñu nee nag raw, bàyyiwuñu fenn. Ñooñu tamit di am di rafetlu bu baax a baax ci DJ Edu ci publicité bi ñu defalal. Moom itamit di ko woo ci jour bi, comme moom moo yor micro bi. Moom ak Khoudia Mbaye. Incha allah.
Incha allah, incha allah. Jërë ngeen jëf gars yi, comme que yéen a ko déggandoo, woo nañ leen yéen ñëpp. Jour Korité lay doon ak Korité ba sa suba fële ca raw Cité Niakh Génération ñoo woote. Di leen sant, di leen gërëm, di wax ngeen daw ngeen abonné ci Fass Ngom TV si seen ngeen boo leen ndogoo rek ngeen jàkkaarloo ak ma dooki ak jarbaatam afta ndogu la. Papa Dieng nag jàppaleen si mu ñëw suba ngir Yàlla war a suuli. Gars yi, woo leen ko waaye mu ñëw. Gars yi, jërë ngeen jëf, ba suba.